Jërëjëf mbokki téléspectateurs yi ñu suivre à travers Zarak Vision. Mbokk yi, amaan mbégte ak kontante bu baax a baax. Ñu ngi fi nga xam ne moom mooy benn baraak, ñëw seet si Bouba, Bouba bu Malika, Bouba bu benn baraak, ñëw bëgg a waxtaan ak moom ci làmbam, waaye bëgg a waxtaan ak moom ci koor gi ak mbër yi, naka lañ koy dundee. Te nag ñu fekk ko fi nga xam ne moom mooy Axlu Café gi, bëgg a waxtaan ak moom. Bouba, maa ngi lay nuyu, di la bëggee, di la siyaar.
Waaye Fall, ñu ngi lay ziar bu baax, di la bëggee, di la jox sa wàccuwaay, di la nuyu tamit sa waay yi nga àndal nii. Waaw, gannaaw ñu sant Yàlla, julli si yeneen bi, di sant suñuy ñaari waajur. Waaw, di sant suñuy dëkkandoo bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di sant ku mel ne jëwrin Mor, ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax. Di sant sama sëriñ nag, sëñ Basirou Kane. Waaw, di ko sant bu baax, di nuyu waa Thiès yëpp ak njabootam. Waaw, di bëggewaat waa Tali bu xonk, waa kafe gi fi nga ma fekk nii, Baye Fall yi. Waaw, ñoom mel na ñoom Lama, ñoom Pape Seck ak yenn gars yi si ginnaaw. Waaw, di leen bëgge ñoom ñëpp, waaw.
Macha Allah, koor ak mbër metti na ci entraînement yi.
Waaw, koor ak mbër, waaw, dina xaw a métti suñ côté quoi, ndax suñu sport bu ñuy def la quoi. Waaw, suñu sport dara yomb si, xam nga, day métti bu baax, ndax suñu xëyee suñu lekkul naaw day xaw a métti suñ côté quoi. Waaye dara, dañ koy meññee rek, di xam ne affaire a Baye Fall la. Waaw, day jeex. Nice.
Ok, Bouba, ñaata séance lay def ci koor gi moom?
Waaw, koor gi nii benn séance rek la ñuy def quoi. Waaw, benn séance rek suñ ndogoo. Waaw, su nekkee maaro la ñuy jëm, ñu dem maaro, su nekkee saal lañ jëm, ñu jëm saal. Waaw, bu num laaj rek ñu def ko.
Kon koor gi mbër yi dañuy meñcee rek de.
Waaw, koor gi, ah, ñun moom meññeewuñ moom, comme ni ñu doon entraînement rek la ñuy.
Ngay entraîné.
Waaw, la ñuy entraînement si koor gi. Suñ ndogoo nii ba dugg moom maaro moom, lu ñu war dañuy toog si tàngi bu baax. Waaw.
Macha Allah, Bouba làmbam commencé ubbeeku, macha Allah, nga ñëw bëre ay combat yoo xam ne ay combat jànq la, bëre ak ay soq bu ndaw daal leen, ñëw jógee ci combat, surtout combat bi nga jógee sa digganteeg Bour Sine, ñu bari ne woon est-ce que mën na ko, mënu ko, nga ñëw réussir ko, donte xeex bi metti na, mais mu jeexee bëre. Lan la mooy secret Bouba?
Naa secret Bouba maanaam entraînement la rek, entraînement guddeeg bëccëg quoi. Waaw, fonk ñëpp, jox ñëpp cër, déggal ñëpp. Waaw, nekk si entraînement yi. Bañ ko jëlee làmb ji, waaw, bëri woon na coow trop. Waaw, dégg nañ si lu ne. Waaw, ay mun na ko ak munu ko. Ñu xam ne ñun xale lañ quoi, ndaw lañ. Dañoo nekk si yoon di entraînement guddeeg bëccëg. Suñ demee ba am luñ ku ñuy sóor si làmb wala am ku ñuy tegg si làmb, ñu dem xooli leneen quoi. Waaw, mënuñoo wax mbër lañ ba pare nekk xale ba pare di am lu ñuy sóor. Non, non, suñ ngëm-ngëm xamoon nañ ne suñ jaabee Bour Sine mun, suñ ngëm-ngëm mën nañ daan keneen ko dul Bour Sine. Waaw, da lu ñuy gën a dem si kanam làmb duñ gën a xam quoi. Instant gars yi xamaguñ kuy Bouba, dañ koy kii nii rek. Waaw, lu ñu gën a dem ñuy gën di xam.
Ok, ñu gis Bouba làmbam lu muy gën a metti, xeex bi di gën a metti, chaque jour day bëre ak li nga xam ne moom mooy cerveau am, mentalam day des ci biir làmb ji ba léegi. Lan la booy bëree, da ngay bàyyi xel adversaire bi wala conseil yi la?
Ñun suñuy bëre, maanaam bëre dañ koo foowee. Bëre ba ñu nekk xale lañ ko foowee. Bëre moo ñu yàqal lu bari suñu ba ñu nekk gone, moo yàq suñu liggéey, suñuy jàng, suñu lépp dañ koo foowee. Ñun suñu duggee si géew amuñu lu ñuy tiit. Waaw, xam nga ñan ñooy dugg si géew di tiit? Ñoo xam ne mbapatuñu wala fooyewuñ ko. Ah, sa bëre demeewul noonu, soo duggee si biir géew da ngay tiit. Waaye ñun suñu duggee si biir géew duñ tiit, ndax loolu yëpp ndax dañ koo foowee daal bëre. Waaw, dañ koo fooyee, dara mënu ñoo jaaxal si biir géew. Fu ne sëgg nañ fa di bëre, paaka yi di naaw, jaase di naaw. Billaahi.
Dama gis des fois mbër yoo xam ne des fois bu coup yi taxarnaasee seen cerveau bi day tasaaroo, day réer, mais keroog lu coup yi métti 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 teewul yaa ngi ci làmb ji.
Waaw, lu coup yi métti na, jël nañ ay coup kaawa yu bari. Waaw, teewul.
Lépp rek nga seet sa bëre bi.
Lépp ñu seete bëre bi, entraînement tamit génnee nañu si. Waaw, ak leneen ak leneen. Waaw, teewul nag ñu ànd ak suñu xel. Waaw, gën a nekkaat si làmb ji daal. Waaw, laa ñu métti woon na daal trop, jël nañ ay coups yu métti. Waaw, su loolu ay coups yu ma jël ni su dee am na ñu ko jël dañoo réer, dañoo daanu. Waaw, xam nga lu ma la wax, suñu ngëm-ngëm ak suñu entraînement ak waaw ak làmb joo xam ne dañ koo joxoon cër, dañ koo bëggoon. Waaw, waa dëkk bi ñoo bëggoon làmb ji ni làmb ji du nekku woon làmb ji ñu waroon a ñàkk quoi.
Macha Allah, léegi nag nga daan Bour Sine. Bouba nag fi mu toll nii egg na moom, ku ko jëlul da nga koo ragal. Est-ce que Bouba day bëgg a continuer di jël ci ay moromam wala day bëgg grand yi may ko sens?
Non, man mënu maa jeexal sama morom. Mënu maa jeexal sama ba ma duggee si làmb ba léegi maa ngi bëre sama morom, te ku ma si jël kooku la ñuy jox favori. Waaw, kooku la ñuy jox favori. Waaw, ma sañoon nag grand frère yi ñu may ma chance ñu bëre quoi.
Comme ñan?
Waaw, jot na ñu may ma chance. Waaw, ku fi mel ne guy gi mu ngi fi.
Guy gi nag joo moom mooy ràcc dëxin bi, ku jóg moom lay laaj guy gi lu tax.
Waaw, guy gi làmb la, ma xam ne guy gi maa moom làmb la. Tey ji def nañ fi loo xamante ne war nañoo mun a bëre. Waaw, war nañ ko mun a laaj. Waaw, Lac Rose mu ngi fi.
Lac Rose su ñëwee ñu bëre, waaw, suñu mayee sang ñu bëre. Dañ leen di ñaan sang ndax suñu grand frère lañ quoi. Waaw.
Sa combat Lac Rose jaadu na.
Waaw, gis nga, jaar na, moo tax ñu taxaw tey ji ñaan leen chance quoi. Waaw.
Zos aussi mu ngi fi.
Waaw, Zos tamit bëgg nañ. Waaw, Zos tamit su ñëwee ñu bëre. Waaw, Zos ñu ngi koy ñaan chance, suñu grand bu baax la. Waaw, moom tamit war nañoo mun a may chance quoi, ndax def nañ fi loo xam te ne war nañoo mun a bëre ñoom quoi. Suñu fi def woon dara, man tey dama fi def woon dara si làmb, du ma taxaw di leen laaj wala di leen nañ ma may chance. Waaw, ku mel ne tamit Gora Sock.
Gora Sock, waaw.
Waaw, Gora Sock ñu ñëw ñu bëre.
Waaw, parce que Gora Sock tamit mi ngi fi, moom bëreewul bàyyiwul. Gora Sock kon jëlal booy.
Waaw, Gora Sock mi ngi fi, bërewut bàyyiwul, mi ngi si nekk si média yi di wax. Kuñ ko jox mu bañ. Waaw, man pare naa pour bëre ak moom.
Pare nga pour bëre Gora Sock?
Pare naa pour bëre Gora Sock. Gora Sock, ñëwal ñu bëre, pare naa pour bëre yow.
Combat bu jaadu la.
Combat bu jaadu la, mais ma chance ñu bëre. Làmb la. Kii moo ko daan, Fils de Balla. Fils de Balla moo ko daan, Bour Sine daa daan Fils de Balla. Man ma ñëw daan Bour Sine. Waaw. Kon na ñëw ñu bëre. Ma may chance ñu bëre. Dafa jaadu te làmb joo xamante ne si yoon dañoo war a mun a bëre. Waaw.
Waaw, parce que jo kii li muy wax ni li koy firndeel mooy Bour Sine ñaabu ndaw moom la daan, te ñaabu ndaw en ce moment ki nga xam ne mooy ama neex lay bëreel. Kon Bour Sine instant bii nii Bouba moo ko daan. Bouba egg na, Bouba mën na bëreek ay ama neex, mën na bëreek ay mbay guy gi, mën na bëreek ñooñu, egg na, gars yi dañ ko may sens, wan na preuve am ci làmb. Mais Bouba, fi nga jëm nii xeere na de.
Waaw, fu ñu jëm mooy loolu, ragaluñ fu ñu jëm quoi. Lu ma la wax sànq rek, xale lañ.
Ay Moussa Ndoye.
Ñoom ñëpp làmb la, ñun ñëpp pare nañ bëre ak ñoom Moussa Ndoye ak.
Sax xam ne fi nga jëm moo gën a metti fi nga jóge.
Waaw, xam nañ loolu. Xam nañ loolu bu baax a baax a baax. Waaw, waaye loolu dawal suñu yaram quoi, ndax xale lañ. Xale lañ, dañuy entraînement guddeeg bëccëg. Waaw, nekk ñoo leen gën a féeree xale, dañuy doog a ñëw si làmb. Suñu amee lu ñuy ragal rek laalo ñu teggiwaat suñu tànk quoi. Waaw, ragaluñ fuñ jëm. Laahi.
Macha Allah, côté bii làmb xaw na leen wuy si léegi. Gis nañ général Malika moom it jóge na ci ndam yu am solo. Tey Malika booloo bi ñu booloo benn baraak lan la?
Waaw, Malika benn baraak ba Yëmbal ba Kër Massar, ñun ñëpp dañoo booloo doon benn. Ndax lan? Dañoo yéenante quoi, dañoo boole xol yi. Waaw, sa morom ku si xewle, gars yi ñëw taxawu la. Ku si xewle sax moom gars yi taxaw. Ku si xewle ñu mel ne ñun làmb ñi ñun ñoo koy gën a bëgg ko mbër mi. Waaw, dañ lay jàppale si côté bi lépp ba pare gunge la stade, taxawu la, jàppale la, nga ñëw bëre daan, ñu yëngal ñibbi si waat, dëkk bi gën a neex. Waaw.
Bu baax, am na idole ci mbër yu mag yi comme ñi ñuy tuddee les VIP, wala am na ci koo xam ne ni muy bëree ñu ngi ciy gis boppam, wala ci façon d'entraînement am, wala ci ni nga xam ne noonu lay dundee ci làmb?
Waaw, man sama idole moom si làmb moom, dëgg Yàlla, Modou Lo la moom.
Modou Lo.
Waaw.
Ok.
Modou Lo moo sama idole.
Lan moo la gën a marqué ci moom?
Moom moo tax gën a tax ma gën a bëgg làmb.
Ndeysaan.
Waaw, ndax man ba may nekk booy di mbapat, bébé Modou Lo lañ ma doon woowee. Sama drapeau yëpp bébé Modou Lo moo si nekk.
Ndeysaan.
Waaw, loolu sama drapeau yëpp.
Ndeysaan.
Waaw, moom moo tax ñu gën a bëgg làmb, gën a nekkaat si bagage, nekkaat si entraînement yi. Bërëm doon nañu neex trop. Waaw, nu muy bëree noonu, foog ak ko fu sori mu génn si daan la, nga jël ay kuwam wàcc. Yooyu yëpp daal neexoon nañu si moom quoi. Waaw.
Mais ci façon d'entraînement nag, surtout instant bi ci ay moromam, bëri na ñoo xamante ne ci xale yi sax dañ ko ciy roy ci entraînement, parce que gérer bi mu gérer li nga xam ne moom mooy yaramam ba egsi fii mel nii mu mel, yombul ci ay moromam.
Non, yombul, yombul si ay moromam. Waaw, Modou Lo ko waxool xam ne daa ñeme entraînement, day entraîné guddee bëccëg, daa ñeme physique. Ku ko topp si physique tey jii nii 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 da lay bëtt. Waaw, ba tax na ñun dañ koy roy si loolu. Ñun dañ koy roy si wàllum entraînement, ay entraînement am dañ koy seetaan. Des fois suñ duggee géej nii maaro wala diir di ko liggéey. Waaw.
Amagul combat nag, waroon na jël Sa Thiès, fexe na ba Sa Thiès jël ki nga xam ne moom mooy Zarko, mais moom it aussi na mayaat booy sens.
Waaw, mooy yoon, daa war a may booy chance nag, bërëg booy nag si yoon, waaw.
Combat moog Sa Thiès moom gars yi bëggoon nañ.
Non, loolu jaadu woon, laa mujj jaadu woon moo nekkoon noonu, laa mujj sax man muñ sax dama koo bëggoon. Waaye dara, moom mu ngi si entraînement am, Sa Thiès am na beneen combat. Waaw, na toog xaar booy rek.
Tapha Tine fi des de.
Su gars yi tàkkali ko mu may booy chance.
Tapha Tine ngi fi.
Waaw.
Waaw, boobu tamit gars yi bëgg nañ ko de.
Waaw, lamb la, lamb la ba tey rek. Waaw, lamb la ba tey, waaye mu may booy chance daal, loolu mooy lamb ju neex quoi. Ndax booy def nañ fi loo xam ne war nañoo mën a bëreek moom quoi. Waaw.
Macha Allah, sa yoonu làmb lan ngay wax sa ay supporters ak ñi nga xam ne ñu ngi lay xaalaat sa retour bu baax?
Waaw, di waa samay supporters nañu waajalaat bu baax ba ñu xam ne waaw, gaa yaa ngi si, yàggatul dara dara dara. Waaw, ñu gën a booloo waa rek doon benn, di wax man maa seen ginnaaw quoi, man ñoom laa am quoi, ñoom tamit man lañ am. Di wax ñu ñun si entraînement yi bu baax a baax, di waajalaat bu baax a baax, comme si luñ newoon rek, suñu wàññi, suñu yokkul duñu wàññi, waaw.
Macha Allah, noo gisee làmb? Parce que avant koor gi journée waroon naa Modou Anta bu Thiès ak ki nga xam ne moom mooy Prince bu Pikine ñu jël ndigal ne aj nañ làmb jusqu'à nouvel ordre. Tey en tant que mbër espoir boo xam ne bu jógee ay xale ñooy topp ci ginnaawam, loolu ban message nga ciy lancé état bi?
Waaw, di wax booy laa ngay njëkkee rek. Waaw, si wootee rek yooyu noonu. Di wax ne ñun mbëri làmb lañ am quoi. Amuñu leneen lu dul làmb. Ñun tamit ñun ñoo leen tax a jóg. Ñun suñ jógee ñu jóg, suñ jógul duñ jóg. Di wax nañ ñu di sóoraale quoi. Waaw, di ñu sóoraale bu baax a baax. Di wax suñ demee stade nañ ko def fair play, ñëw toog seetaan sa mbër daan nga ànd ak moom zimbale ñibbi. Waaw, toog. Waaw, di ñaanal tamit, di wax tamit état bi bu baax mu taxawuñu, jàppale ñu si côté boobu ñun, ndax amuñu leneen lu dul làmb. Tey jii nii su tëjee làmb nii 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 dina ñaaw de, dina metti de.
Dëgg la, day metti de.
Waaw, di nga gis lu bari yoo xamante ne daa waxoon gis si dëkk bi.
Dëgg la, parce que làmb dafa defar jeunes yu bari.
Waaw, di wax ko. Waaw, làmb dafa jeunes yu bëri, daa tax ñu bëri bàyyi lu ñu doon def dugg si làmb. Waaw, tey ji nga bëgg a ñëw téye làmb nii, non day metti. Di wax côté boobu nañu si taxawu quoi, jàppale bu baax. Mais suñ tegee ay saaru sax ñu jëfe ko moo gën ñu tëj làmb quoi.
Macha Allah, am naa mbégte ak kontaan ci yow.
Naa waaw, di kontaanaat ci yow bu baax a baax, di bëggewaat sama gaay yëpp, di nuyuwaat waa Tali bu xonk bu baax a baax, waa benn baraak, waa Yëmbal, waa Caaroy, Kër Massar, Ñaakorob, Tivaouane Peulh, baawuñu kenn. Waaw, waa Manko Diisoo aynu. Waaw, maa ngi bëggewaat gaa yëpp, supporter bu waa yëpp. Waaw, di wax maa ngi kontaan si ñoom bu baax a baax, di nuyu waa sama waa koñ si ñoom, sama grand frère yi, maa leen di nuyu bu baax a baax, di kontaan si ñoom bu baax a baax. Waaw, loolu incha allah nice.
Jaajëf Bouba. Jaajëf Jo, ki mooy Bouba bu Malika. Wax naa leen ko, su ñëwee ci làmb bu arbitre sifflé da nga xam ne mbër la, parce que li muy def yombul ci ay adversaire am. Parce que Bouba chaque jour man dama koy suivre ay combat am, da ngay xool saa yu bëree day liir jeu bi. Lu làmb ji metti mi, lu làmb ji jaxasoo jaxasoo, du tee mu génn ci làmb ji, day nekk ci làmb ji. Gis nga digganteem ak Boursine, xeex bi metti na, Boursine ñëw na pour xeex ak moom, mais moom ñëw na indi stratégie am ba encaissé na coup yi ko Boursine di dóor, fexe na ba jàpp Boursine bëre ak moom daan ko. Te bi muy jël Boursine combat bi coow li bari woon na, est-ce que Boursine gënu koo diis, est-ce que Boursine yoonu làmbam la, mais xale bi fexe na ba réussir loolu. Kon egg na ni ma leen ko waxee woon léegi. Boursine ñaabu ndaw moom la daan ñëw bëre ak ki nga xam ne moom mooy ama neex, moom la war a bëreel. Kon bu baax bu daanee Boursine egg na foofu, war na bëre ak Moussa Ndoye, war na bëre ak Zos, war na bëre ak Gora Sock. Gora Sock tamit aussi encore une fois mu ngi fi booba léegi. Gis nga fi sa bala jël na ki nga xam ne moom mooy Gris 2. Gora Sock war na jël ay adversaire am bëre ak ñoom. Boo nangul bëre ñi nga xam ne ñoom nga tollool, xale yi ñu ngi fi, may leen sens ñu bëre ak yow. Yoonu làmbam daal ubbeeku na. Bu baax en ce moment ku ko jëlul yaakaar naa da nga ko ragal. Ñi ngi am mbégte ak kontaante ci moom bu baax a baax a baax. Jo moom moo nekkoon ci cadrage bi, bëggee nañ ko, kontaanee nañ ko. Jaajëf gaay yi.